Orai bai mote, orai bai na malewo iyo. Rai mote, rai mote iyo. O ina lewo, mama ina malewo iyo. Rai mote, rai mote iyo. Orai bai mote, rai bai na malewo iyo. Rai mote, rai mote iyo. Mana planga no masaya jinu file. Oya sise ngo kula bayala na de. Seri koko so inge kula bayala na de. Auma koko.
Suba amin. Waaw. Ah, incha Allah, amin, amin, amin. Yàlla na ñaani nangu.
Paare de di fas yéene góorgóorlu rek. Waaw, daan ci sama doole ndax ku ne match bi rek nga am. Si la ñu profité rek jàppale Affaire yaa ngi dox moom, macha Allah moom.
Ba affaire yaa ngi dox.
Yii léegi mu jeexal naa, li ci des lii rek moo des.
Dégg naa versé nga 1 million démb.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Loolu moom dëgg la moom.
Ah bon?
Billaay, yëg nañ ci suñu bopp de.
Ah, yëg ngeen seen bopp.
Waaw.
Match suba bi nag, noo ko gisee?
Yii 3-0 la ñuy door.
Amin waay, amin waay, amin waay, amin.
3-0.
Amin, amin.
3-0 la ñuy door. Waaw.
Waaw, mi ngi noonu rek. Waaw, ñu ngi fii ci rond point Guédiawaye, rond point Canada lañ koy wax, defe naa su ma ju. Waaw, Canada, côté bi mooy Pikine, côté bi mooy Guédiawaye. Ah waaw, mais est-ce que mun na tey jii nii am nga confiance trop ci sa équipe nationale Sénégal?
Am naa confiance moom, bak Serigne Touba.
Ah.
Billaay, Touba laa jógee ñëw ba fii di jaay si.
Ah bon?
Bak Serigne Touba. Gëm sama bopp.
Noo tudd?
Ndeye Fatou Diop laa tudd.
Waaw, Ndeye Fatou Diop, sama doom baay nga yow moom, gëm sa bopp rek moo la war.
Billaay, dëgg la.
Ah.
Waaw.
Waaw, kontaan nañ ci yow. Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, kontaan nañ ci yow. Waaw, ci Asmoon TV, rond point Canada, 16 Canada, ñu ngi ci nag avant match Sénégal Égypte. Ñuy ñaan Yàlla sunu borom may ñu ndam lu sedd guy, ndañ lu ndam lu an bañ a ànd ak benn coono. Waaw, ñëw rek ñu jox ñu coupe bi ndànk, ñu ànd ak moom ñëw Sénégal, incha Allah. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko sunu borom def. Ñu ngi ñaanal nag sunu gaynde yi suba, Yàlla def leen ay gaynde, Yàlla def leen ay li ñu wuyoo rek mooy gaynde bi ñuy wax ay gaynde leen rek. Xam naa ne bu ñu ko defee suba, fubalee ko rek ak xadaru gaynde rek, Yàlla dinañu may ndam. Kon Yàlla nañ sunu borom may ndam, Yàlla nañ sunu borom may ndam, Yàlla nañ sunu borom may ndam ci barke Seydina Mohamed. Di wax rek ñu ngi fii ci rond point CS Canada Guédiawaye. Ma def yëfu kii nu mu tuddati, athlètes yi rek, wër rond point bi tuuti. Waaw, tourné jàkkaarloog yow. Non, as nag temps yi dafa manqué forme quoi, faut mu reprendre entraînement yi quoi. Waaw, parce que maa ngi am équilibre bi dama ko xaw a manqué tuuti, mais dañu bëgg rek li ñuy wax rek ànd ak yéen ci ambiance avant match, mooy biir Guédiawaye, biir Pikine. Bëgg nañ dem nag fépp ci Dakar daanaka, bëgg nañ àgg xar Yàlla, bëgg nañ dem Médina, bëgg nañ dem Sacré-Cœur, waaw, dem marché HLM, yooyu yëpp bëgg nañ ko def pour wan leen ambiance su veille match Sénégal nan lay mel. Sur Asmoon TV, révivificateur des valeurs, dara du leen rëcc. Damay ànd ak sama caméraman ñu koy wax Mor Fall, l'artiste jinne bi. Waaw, pour ma ànd ak moom dema moom def ak émission yeeg yëpp, mais teewul tamit dinañ am lu ñu fi far fii ay micro trottoir di wax nan la ñuy dundee veille match bi quoi. Acca ñu dem. Asalaamaaleykum. Waaw Mor, naka yi tey? Waa jugal taxaw ma laaj la tey ambiance su match yi suba sunu final bi. Naka yi tey? Maa ngi lay ziar.
Philippe.
Ah.
Yaa si jàmm baax.
Waaw, ñu ngi sant bu baax. Aca la veille match bi, loo koy dundee actuellement nii?
Ay match bi gannaaw mbégte rek. Xam nga ñu nekk si jardin bi.
Waaw.
Def nañ lépp. Décoration yi lépp. Di wax ne moom affaire moom ndam rek. Waaw. Aliou Cissé moom ndam rek.
Incha Allah.
Waaw. Waaw, loolu rek.
Loolu rek. Naka café gi?
Café gi sant Yàlla bu baax, bagage yi mu ngi dox trop nag. Waaw.
Waaw, alhamdulilah, Yàlla na jëm kanam, Yàlla na jëm kanam. Ma ñëw laajaat ci gars yi fii, xool ni anamu. Waaw, mi ngi nii. Ah, suba la sunu final bi de.
Waaw, Yàlla na Yàlla may ndam gara. Barki Rasulullaay, dem ba léegi dëkk baa ngi jox. Waaw, Yàlla na Yàlla may ndam suba, incha Allah rabi. Jël coupe bi indi ko président ni ko am sa kuba ngoog.
Kon jeex na. Amiin, Yàlla na ko sunu borom def. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Waaw, aca ñu ñëw rek. Waaw, Abdou. Ah, kon jour bu kii la quoi, bu nekk en retraite wala. Ñu ngi ziar. Ado, looy wax ci match demain bi?
Waaw, match bi ah du yomb de, du yomb de. Waaw, du yomb moom, wax dëgg Yàlla. Mais Yàlla ñu Yàlla defal jàmm rek, sutural rek. Xam ne gars yi moom nam nañ coupe bi. Ñun ko bu ñu ko jëlee benn yoon sax baax na, mais nañ ko na dugg fii rek. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Dañuy dóor waaju bu soobee Yàlla.
Amiin, amiin.
Ni ñu ko dóoree baax na.
Jërëjëf.
Incha Allah, kontaan naa nag.
Kontaan nañ, kontaan nañ. Aca ñëwal, kaay taxal ma wiiri, kaay ñëw. Aca, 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 aca. Waaw, Suba la match bi de.
Mais ndam rek. Ndam rek. Ndam rek. Billaay wallaay. Loolu daal la ñuy dundee daal. Waaw, gisoo drapeau bi ci kaw. Jëlal ma ko, jëlal ma ko. Ndam rek.
Waaw, ñu ngi ñëw nag, ñu ngi fii di dugg si ASC Penc Géejawaay muy lakkale. Ma ñëw te maa ñëw ci sama soxna Sele, borom café bi. Taxal ma ñëw laaj ko. Foo ma laaj ko, bu laaxatu, bu laaxatu. Baal ma koj la fii wala ma jaar nii. Non, non, bàyyi ma def nii. Non, non, bàyyi ma koj la def nii ñëw nii. Waaw, mais wuy ma, dañu xool rek suba la suñu final bi, xanaa di nga ci wax. Waaw, léegi waxal score. Waxal score rek, ñaata la, waxal ñaata rek.
Waaw, nañ door deux.
Deux ah. Waaw, Amin, Amin, kontaan nañ ci yow. Kontaan nañ ci yow, mais dañuy continuer rek. Waa ñëw fii ci jardin bi rek. Nga xam ni waa Pikine yi ñu ngi waaw, mais taxawal, taxawal waay, taxawal, taxawal, kaay, kaay. Ñëwal, ñëwal. Suba la final bi. Waaw, ñu ngi ziar.
Loolu nañ ziar bu baax.
Looy wax?
Non, suba dañuy jël coupe bi incha Allah. Waaw. Na ñëpp déggoo rek, bokk ndey ak baay, coupe bi ñëw quoi, ñun loolu moo ñu jig. Billaahi, Sénégal da ko soxla instant bi ñu toll nii quoi. Waaw, Yàlla ñëw.
Amin, amin waay.
Bokk ndey ak baay rek.
Waaw, wax ji rafet na, wax ji rafet na. Noo tudd yow?
Man Ousmane.
Ah, Ousmane, nii rek nga mën a mel, Seydina Ousmane. Yow borom baax nga.
Waaw, coupe bi day ñëw de incha Allah. Waaw.
Amin, amin, amin. Waaw, ba tey rek ñu ngi fii ci ay penc rek, ASC Lakale, ñu ngi fii ci jardin bi. Ah, parce que ñu ngi gis tey jii nii ngeen di préparé nii, vous êtes confiant di préparer match suba bi.
Si, on est confiant. Incha Allah suba ndam li day ñëw, coupe bi day ñëw Sénégal. Incha Allah na ko ñëpp xaar, coupe bi day ñëw. Ok, loolu leer na, waaw, coupe bi day ñëw incha Allah.
Amin, amin, amin. Waaw, ñu ñëw kaay, kaay ba léegi rek fan laa mën a dem te xam nga dem ci gaa yële. Waaw, ñu ngi fii rek toujours rek ci ASC Lakale, maa ngi fii toujours, waaw. Alors na ngeen def waa, ñu ngi ziar.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Noo tudd yow?
Man Basirou Diaw.
Basirou?
Diaw, Diaw.
Diaw, Basirou Diaw, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Ah, joueur Lakale ah. Joueur bu yàqu la wala joueur bu kii?
Non, ya joueur bu yàqu jàmm. Futur ci kële, futur ne le Sadio Mané nga naan ma lan.
Waaw, kon leer na, loolu leer na. Waaw, yaa ngi préparé, tu es confiant ci sunu match suba bi.
Waaw, bu baax moom, am naa ci yaakaar bu baax.
Looy wax?
Waaw, di ñaax Lions yi rek. Xam nañ lu leen fii xaar tamit, waaw, te xam nañ tamit waa Sénégal li ñu raté woon bee passé 2019 bi, ñu bañ mu dalaat ñu yaakaar bu tas bi. Waaw, di ñaan Yàlla rek. Yàlla suñu borom may ñu ndam quoi. Vu que ñoo leen ëppale lépp moom. Mais Yàlla rek moo ci des quoi. Wax dëgg Yàlla. Mais bu dee football sigma moom, Sénégal du moroom Égypte. Yee, man moom gëm naa ni Sénégal day dóor.
Incha Allah.
Incha Allah.
Amin, amin Bas. Waa Lakale ah. Loo leen di wax suba pour match suba?
Suba dañuy gañ rek, Yàlla nañ door rek. Yàlla nañ door rek.
Waaw. Lan ngeen di wax joueurs yi, nan lañ war a ñëwee suba pour gagner?
4-3-3 baax na. Jom rek. 4-3-3 ndam rek. Yàlla nañ gagné rek.
Incha Allah, incha Allah. Amin, jaajëf, jaajëf. Match final bi ñun ak Égypte tey nag ñëwaat nañ, ñu ngi waat fii ci Xar Yàlla, mooy fi nga xam ne tey jii nii fa la l'international, le capitaine Cheikhou Kouyaté, le lion Cheikhou Kouyaté, ñu ngi nag ci fiefam ak ay xaritam, ñu ñëw leen bëgg leen wan nu ñuy dundee veille final bi ak ay mag, ay raxam ak ay doomu ndeyam. Ma bëgg rek ñu ànd ak ñoom.
Waaw, sant Yàlla rek, dañuy sant Yàlla di julli sallallahu alayhi wa sallam rek. Waaw.
Yow yaay kan?
Man maay Ibou Cissé. Waaw, bokk ak Yarel koñ, bokk ak moom génération. Nekk suñu xarit ñun ñëpp, Xar Yàlla bëggee ko Grand Yoff. Waaw, di xaar bés bi rek. Dóor rek muy gaaw, moom mooy góor day dëgër. Maa la wax loolu.
Mais dañu gis benn engagement ak benn ambiance boo xam ne affaire yi commencé gul sax, mais gis nañ fépp yaa ngi koy def drapeau.
Waaw, mais commencé guñu sax parce que gars yi dañ demoon liggéey, ñoo ngi wàcc. Xam naa guddi gi lay gën a jax parce que dañuy fanaanoo takk drapeau, peinture, def ambiance, def ay fan zone, préparé ko pour Cheikh Kouyaté. Waaw, defal ko monument boobu ñu ko doon defar. Xam naa suba boo leen ñëwee si ngeen di gën a xam Xar Yàlla jóg nañ ak Grand Yoff, parce que ñoo ngi woon di séddale ay drapeau, di séddale ay tiset pour préparer final bi, waaw.
Mais dañu gis benn engagement parce que sànq rek dama gis sax xaw nga ma dóor benn tacle, mais kii boobu maanaam tàngoor boobu nekk ci yéen, xadar boobu nu mu demee noonu?
Waaw, parce que 2002 moom ñu fekk ay booy. Ñu ñëwaat 2000 lan waat 2018. Waaw, 2019. Waaw, ñun gën a nekk jeune. Bii Yàlla mayaat ñu chance ñu am suñu doomu ndey mu finaalu ñaari yoon. Bii luñ koy ñaanal képp koo xam ne sa doom moo ngi ci, képp koo xam sa xarit moo ngi ci, sa njaboot, Yàlla nañu Yàlla may ñu jël coupe bi. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Parce que Sëñ Tuubaa duñ ñaanal Seexu kese, buñ ñaanal Seexu dañuy siis. Dañuy ñaanal ñëpp, képp kuy sénégalais, sa doom ak sa xarit yëpp ñu nekk, ñoo ngi ñaan Yàlla képp ku jël coupe bi rek daf mel ni ñun ñoo jël coupe bi.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Waaw grand.
Vieux Jolango.
Waaw, maa ngi lay siyaar.
Loo xam ne li sa waay wax.
Waaw, damay dolli ci li mu wax rek, mooy bi ñu xale ba léegi ñuy ànd. Yàlla moom li mu namu ci nit kenn mënu si dara. Peut-être dañuy am souvent moom mu koy wax naan ñi ma nekkal ñëpp ñoo ma ëpp talent, du loolu. La chance vient au bout de l'effort. Peut-être moom la Yàlla bi, moom la yat bi dal. Ñun ñëpp joué nañu fi ensemble, am nañ tur ñun ñëpp. Yàlla defal ñu jàmm ci football, amuñu ci football. Mais football ibbil nañu ay portes yoo xam ne defe naa ne ku ñu bugg gis léegi dañ lay gis. Boog man ak kii ak keneen, man ku ma bugg gis dama lay gis. Pas intérêt, mais li nga xam sama personnage. Moom mu nekk suñu frère, suñu xarit, suñu rakk, ñuy joué ndoo ensemble, bokkandoo lépp. Donc tey dañ koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, moom ak ay coéquipiers am, ay xaritam, toute l'équipe, ñoom ñëpp Yàlla def ñu gagné, parce que bu ñu gagné coupe bi du ndamu Cheikhou kese. Am na ci part, mais tous les Sénégalais, tous les 16 millions habitants am nañ ci part. Donc ñun ñëpp ay ñaan Yàlla defal ñu jàmm, tawfeex. Mais ñun dañuy ñaan aussi mu def match bu baax, parce que suñu loolu suñu fierté la ñun, ay xaritam, ay frère am. Bon, loolu la ñuy ñaan daal, di ko ñaanal Sénégalais yëpp.
Ragal de.
Dëgg la, waaw.
Moo ko wax. Xam na bu baax, doful. Voilà, xaaral la Grand Yoff amul ragal.
Amul ragal.
Waaw, ragal moom amu fi.
Waaw.
Waaw, Yàlla Ñu jàmm, waaw.
Dégg nga ko. Waaw, dégg nga ko, xar Yàlla Grand Yoff amul ragal.
Fils, comme d'hab rek.
Waaw, comme d'habitude. Waaw, kon dañuy ñëw rek, ñu ngi ñëw nag, ma ñëwaale ci tur bi.
Ñuy delloo ziar, Aïdara la.
Aïdara lan?
Kouyaté.
Waaw, ñu ngi lay ziar. Dafa mel ni ay frère Cheikh.
Waaw, frère la Cheikh, waaw.
Ah, nooy dundee veille match?
Waaw, veille match ñu ngi koy dundee rek comme bépp sénégalais bu ngi koy dundee rek. Waaw, di ñaan Yàlla rek, xam nga, Yàlla defal ñu ndam. Waaw, ndax soxla nañ ko daal. Waaw.
Dëgg la, dëgg la. Looy boo doon wax tey jii nii di sànni message équipe nationale, les joueurs, lan ban message nga leen di sànni actuellement nii?
Non, gars yi da leen di ñaanal rek. Waaw, parce que xam naa ni ndam bi ñoo ñu ko gën a bëgg. Ndam li ñoo ñu ko gën a bëgg fuuf. Billaay wallaay. Parce que dañ ko soxla quoi, parce que boo xoolee demi-finale bi nii, jubilé sax defuñu ko. Parce que balaa ñoo jubilé dañuy jël coupe bi, mais coupe nag Yàllaa koy joxe. Mais ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ko mu doon ndam bu seddu guy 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 si ñun. Loolu ñuy ñaan Yàlla quoi, Yàlla nañu Yàlla may ndam quoi, parce que ñoom soxla nañ ko trop nag.
Waaw, amin, Yàlla nañu Yàlla may ndam. Mais final la. Da ngay gis finalu daaw bi nañ lañ ko gis nga ni ñu ko perte woon ak Algérie. Defe naa am na benn jàngat boo ci am. Moo tax ma ne la ba xam ban message nga yónnee équipe nationale Sénégal pour ñu bañ a am regret.
Waaw, lu ma lay loolu laa lay expliqué nii.
Parce que xam nga laa bëgg nga waxal. Waaw, ñaan ñaan, mais boo sabablawul ñaan doo ko am. Am na looy def pour nga am li nga bëgg. Waxal ma loolu.
Waaw, mais dëgg la, waaw, xam nga affaire yi moom.
Parce que booy xar Yàlla xam nañ li fi ne. Xam nañ Grand Yoff, waaw.
Xam naa lu fi nekk, waaw, mais xam nga coupe Yàllaa ko yor. Coupe Yàllaa ko yor. Ak engagement boo mun di ñëwee, Yàllaa yor coupe moom. Mooy lu ma lay wax ni du dañ. Waaw, joueur lu leen ñuy ñaax moom mooy ñun ñëpp ñu ngi seen ginnaaw. Àdduna bi yëpp ñu ngi seen ginnaaw. Parce que ñëpp leen yéene ndam. Ndam li ñun ñëpp lañ koy yéene. Di leen wax rek nañ si nekk. Nañ si nekk. Waaw, début à la fin daal nañ si nekk quoi. Ñun daal loolu la leen ñuy ñaax quoi, nañ si nekk daal, bañ a teggi seen tànk, waaw. Waaw, loolu rek la.
Waaw, dégg ngeen day frère Cheikh Kouyaté, gis nga, mais fii mentalité bi fi am xar Yàlla moom Grand Yoff, buñ ko transféré woon rek yóbbul ma ko fële ca Cameroun, def ko ci biir joueur yi, gëm naa ni dinañ am ndam.
Incha Allah. Waaw, ñu leen di ñaanal rek, man moom du ma jug si ñaan bi parce que coupe Yàllaa ko yor. Waaw, ñu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen ndam lu seddu guy. Waaw, loolu la.
Waaw, amin amin, loolu rafet na. Léegi dañuy ñëw ci copain Cheikh, mooy kan moom kii? Waaw, seen grand, waaw, moom nii. Waaw, moo leen yar, mooy seen. Waaw, kon jeex na, noo tudd?
Pirlo.
Pirlo. Xanaa yow, xanaa joueur nga woon?
Waaw, ancien joueur.
Fan nga doon jouer?
Xeeru fajar maa ko toj.
Yaa ko toj.
Waaw.
Nga ni?
Wallahi lazim.
Ban poste nga doon jouer?
Numéro 6.
Numéro 6. Waaw. Aca aca, ñu ngi ci benn, waaw. Salaamaaleykum. Ñu ngi lay ziar.
Yàlla Yàlla nga ziar.
Waaw, Pape, ah, ñu ngi nag, waaw, ba tey rek kontaan, waaw. Non, non, fii laa koy jël, mu may ñu tuuti. Suba la final bi de.
Waaw.
Waaw, looy wax?
Incha Allah, next préparation, gis ngeen koñ bi, quartier bi.
Waaw.
Gis ngeen quartier bi, waaw. Waaw.
Tur bi?
Youssou Kouyaté.
Youssou Kouyaté. Papa nga ci Cheikh.
Papa Cheikhou Kouyaté, waaw, ñoo bokk pap, ndey ak baay ak papam.
Waaw, loo koy digal boo ko doon boo ko
Li digal Sénégalais yëpp, waaw, nañ góorgóorlu, yokk jom, dolli cere, yekk ñeex. Waaw.
Kon jeex na.
Jeex na tàkk.
Jërëjëf. Tax ma ñëw jël ñoom Baye Serigne, ñoom laa bëgg a jël fële, waaw. Xam nga kii bi, ah. Waaw, acca ma ànd ak yéen rek ñu ñëw, ñu dem fële. Ci parce que, ah, mais macha Allah, macha Allah ci Cheikhou Kouyaté am nañ ci mbégte. Waaw, ci moom, franchement parler, tey jii nii quartier am ñëpp a génn, ñëpp am mbégte ci moom, respecté na waa quartier am, parce que li yombul nga ñëw sa quartier ñëpp génn, ñëpp sawar wax ci yow. Kon nag waaw, dañ koy ñaanal rek, di ko ñaanal nag joueur Sénégal yëpp, Yàlla may leen ndam suba quoi. Nag ndam rek moo ñu war, kon Yàlla na ko ci suñu borom def. Dañuy continuer rek di dem ambiance avant la finale, la veille de la finale. Ayca.
Amal am nga boy.
Orai bai mote, rai bai ina malewo iyo. Rai mote, rai mote iyo. O ina lewo, mama ina malewo iyo. Rai mote, rai mote iyo. Orai bai mote, rai bai ina malewo iyo. Rai mote.
Waaw, li ma ci mën a wax mooy final la. Final moom ni ko gars yi amee habitude di ko wax, kenn du ko joué, dañ koy gagné. Ñu siy ñaan nag Yàlla may ñu ndam bu sedd guy.
Fii tey na grand.
Mais nice.
Waaw, suba la sunu final bi de, ndax maa ngi gis fii yëpp xumb Grand Yoff fiefu Cheikh Kouyaté.
Waaw, fii de moom, ginnaaw bi ñu sante Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant waajur yi. Ah, xale yi day nii la ñuy def depuis ça fait presque 5 ans ñu def fi monument bi. Donc tudde ko ASC Jubo. Donc quartier bi nag quartier football la, parce que depuis naissance su Xaar Yàlla ba tey, donc ci la Jubo juddu, ci la yoon bi juddu, ba Cheikhou Kouyaté mën fi football fii cadet, football fi senior, ba Yàlla dogal mu dem nekk Yogo, ba Yàlla dogal tey mu nekk équipe nationale, ba Yàlla dogal tamit ci génération mu njëkk a takk capitaine équipe nationale bu Sénégal.
Waaw, comme ni ñu leen ko waxee rek, ñu ngi fii nag Grand Yoff, Xar Yàlla, feefu Cheikhou Kouyaté. Gis ngeen ambiance bi fi nekk, gis ngeen seen préparation pour sunu final suba. Ñu bëgg nag tàggoog yéen fii, xaar ba suba nag ñu ñëwaat le matin fii ci rond point fi nga xam ne tey jii nii foofu la ñuy defee drapeau yi ak fi ñuy célébrer rek, fi ñuy célébrer incha Allah la finale, incha Allah ci kàttanu Yàlla. Yàlla nañu ko sunu borom defal. Ayca ñu dem, aywa. Comme ni ñu leen ko waxee rek, spécial CAN 2022, jugee nañ Grand Yoff foofu Moustapha Name, ñu war a nag ñëw gis habitants yi, population bi ni ñuy dundee sunu final suba, muy veille final bi. Nga gis leen xale yi ba tey rek ñu ngi ci organisation, ñu ngi ci def ay drapeau di peinture verte jaune rouge, verte jaune rouge. Di ñaan rek Yàlla sunu borom may ñu ndam bu sedd guy. Waaw, ndam loo xam ne moom du ànd ak sax coono, moom rek la ñuy ñaan, Yàlla nañ ko sunu borom def. Mais teewul tamit damay gis gars yi waxtaan ak ñoom, parce que kenn ngi ne la ma xool muy benn xaritam ñu koy wax Cheikh Dem, moom laa gis ne leen moo nekk ci téléphone bi tamit. Waaw, ba tey rek ñu ngi ci affaire bi. Waaw, Cheikh Dem, maa ngi lay ziar.
Waaw coach, ñu ngi delloo ziar bu baax.
Yaa ngi préparé final bi de.
Waaw, ñu ngi koy pare bu baax moom. Waaw.
Looy wax?
Ah waaw, xanaa di ñaan rek. Di ñaan Yàlla may ñu ndam mu sedd guy. Waaw. Di ñaan tam kii di doomu dëkk bi di Moustapha Name, Yàlla def sax mu dugg dugal bi. Waaw.
Amiin.
Bi quoi. Waaw, loolu la ñuy ñaan.
Jàmbaar.
Tur bi?
Moustapha.
Moustapha, ah Seydina Moustapha Ngok, maa ngi lay ziar.
Nice kay, alhamdulilah.
Ñu ngi préparé final bi de, foo toll ci final bi?
Waaw, ñu ngi préparé, xanaa gisoo koñ bi li ñu koy def nii. Final bi dañ ko may jàmm, final bi dañuy ñëw dem jël luñ moom. Néew sax loo xam ne dañuy dem di xaar ak yooyu noonu. Waaw, sëñ Bamba. Billaahi.
Maa ngi lay ziar.
Non.
Tur bi?
Maa ngi lay fay. Elimanel Ndiaye.
Waaw Elimane, ñu ngi lay ziar. Waaw, looy wax ci finalu suba bi?
Waaw, final bi ndam rek, grand bi ndam rek. Dañoo namm coupe. Coupe lañ bëgg. Waaw, soxlawuñu bi ba final rek, dañoo bëgg bi ba coupe bi ñëw. Waaw, coupe bi ba moom dafa war a ñëw quoi, ndax sonn nañ. Dimbali paa yeeg mère ñi. Waaw, do grand, xoolal fii. Xoolal nii rek, xoolal xale yi. Ah, Yàlla dinañu rus bi ba sax.
Waaw, muy xarit ci Moustapha Nane, muy ñu koy wax Magay. Magay, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar As.
Waaw, looy wax ci final bi?
Di la jox sa wàccuwaay.
Waaw.
Waaw, di pare final bi. Di wax ne Yàlla nañu Yàlla may ndam. Ndam bu sedd guy. Moustapha Name moom luñ ci mën a wax bëri na. Parce que suñu xarit la. Te bu ñu commencé ànd ba léegi gisuñu si moom changement.
Dëgg la.
Ni mu meloon ak ñun démb ak tey, tey la gën a raw. Waaw, di ko ñaax nag, di ko wax àdduna dara jaru yàqamti. Parce que instant yi si marche de progression la nekk. Te su jotee rek yomb.
Te chance bi moom yàgg yàgg ala kulli àll dina ñëw. Yàqamti wuñu ko de, parce que xam nañ booy bi yan qualité la am, parce que ay qualité moo ko indi fii si ay moromam. Su nekkul woon baaxul wala dara, Aliou Cissé du ko convoqué. Si les meilleurs instant yi la bokk, parce que les meilleurs nañu woo. Di ko gën a ñaaxaar rek, di ko wax ne su jotee rek dina yomb.
Incha Allah.
Waaw.
Incha Allah.
Maa lay siyaare As Mamour.
Am mbégte yow ci yow.
Am kontaante bu baax a baax ci yow ñu yow it. Waaw.
Di la wax rek veille final lañ nekk tey jii nii, fu confiance bi toll?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, parce que final fête la d'abord. Te li ci am ëpp solo mooy gagné. Te gagné moom Yàlla moom moo ko yor. Yàlla nañu ko suñu borom jox. Sénégalais yëpp am mbégte, mu nekk suñu ñu koy faral di waxee, mu nekk suñu njiglaay.
Waaw, ma toog ak maa ngi ak grand Babacar Thiam, maa ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Waaw, di la wax ni rek suba la sunu final.
Incha Allah.
Waaw, looy wax ci final bi?
Yàlla nañ ko fekkee te tal ko te am ndam. Ndam gu ànd ak mucc. Ma ciy profité rek di souhaiter une très grosse victoire à notre équipe qui reviendra très certainement avec le président de la République, avec dans ses bagages deux nominations. Président de la CAN, parce qu'il aura gagné la coupe, le président de l'Union africaine. Ces deux casquettes-là feront du Sénégal un havre de paix, en plus de ce que nous vivons. J'ai la nostalgie au cœur parce que je me souviens, en 86, j'étais parti au Caire avec une délégation de 10 personnes, plus moi, ça fait 11. Ma wax wolof parce que maa ngi fàttaliku Modou Fall bi nekk Sénégal Broderie tey, boobu temps étudiant la foofu. Ci ñi doon wax ak Bocandé ci la bokk, moo ko jiite sax, mais man maa ñëw wax ak moom mu bàyyi. Boobu laa xam Modou Fall. Léegi tey borom kër la, mi ngi def, il est dans la couture, dans la haute couture d'ailleurs. Mais suba daal incha Allah, li may gën a wax mooy nanu seet ci Yàlla lu mën a am, ndam moo ciy jiitu. Bu dee ndam, nañu ànd ak gëm ak sant Yàlla. Bu dee leneen tamit, nañ gëm ànd ak gëm ak sant Yàlla. Te ñi nga xam ne dañuy ñii di raas dem, ñii di def leneen, nañu bàyyi bu rassemblement amee ñu ci profité di agressé xale yu jigéen ñi ak xale yu ndaw yi, parce que loolu gis naa ko te loolu lu ñaaw la. Nañu ànd ak dal rek, mën nañoo def lu leen neex nag. Man sama quartier bi ma nekk, jënd naa ay drapeau, jënd naa ay maillot, jox ko xale yoo xam ne xamuma leen sax, ñu ngi peinture koñ bi, defar yu yëpp yooyu. Yow aussi sa initiative bi nga def nii, maa ngi ànd ak le grand Matar Diop, mu ngi toog fii. Moom waa TFM xam nañ ko di je Karma, c'est seen film bi nu mu tudd?
Karma et Idole.
Karma et Idole, moom laa dendal nii. Moo tax tey daal interview bi may defal nii dafa tombé. Billet Sénégal Caire, ouverture Sénégal Caire, mi ngi ak man ba léegi. Billet bi ma noor doon duggee, kenn dagg ko, maa ngi ko denc ba léegi. Donc je suis un vieux de la vieille. Yàlla na Yàlla def jàmm bi jaay Xaadimu Mustafa. Allahumma salli ala sallam.
Dañuy Dañ ko dañuy continuer.
Ma wax waxtu julli jot na, ma jóg.
Waaw, d'accord, waaw. Dañuy ñëw rek ci Makhtar, ñu ngi lay ziar Makhtar Diop.
Waaye ah As Mamour, sama doomu ndey, maa ngi lay ziar lu bari.
Waaw, di am mbégte rek. Waaw, ñëw di la gis tamit ci télé beeg yooyu yëpp. Waaw, di la ci félicité, ni kontaan nañ ci yow. Tey jii nag ñu ngi ci veille finale bi rek, ñu bëggoon rek say kàddu.
Waaw, xam nga, comme tout Sénégalais et tout Africain, dañuy am mbégte. Mbégte bi nag moo toll nii, ndax final seq ak say nawle ngeen di xëccoo ba Yàlla def nga dem final, ngeen des ñaar ci nekk ñaar ci ñuy war a xëccoo. Sant Yàlla te ñaan Yàlla mu may ñu ndam. Lu suñu mbokk chrétien di wax, union des cœurs et union des prières, parce que ñaan moo fa des fu mu toll nii. Xale yi, ils sont vraiment à la hauteur, ils sont dans les plus grands clubs du monde. Su ma leen gisee damay xam ne ñun dañoo sax ci football, ndax ku la xam-xam ne yow loolu moo dem ci say tànk moom, ndax un ancien international def lu nekk ci équipe bi, ñu màggandoog yow, xam nañ li ci sport, xam nañ li ci football. Xale yi nag ay jàmbaar lañ te bëgg nañ li ñu doon. Am naa yërmande lool ci ñoom, ndaxte ñun lii ñu bëgg, ñun ñu toog ci biti te xam li ci terrain, ñoom ñi ci nekk fu mu toll nii ñoo ñu ko gën a bëgg. Yàlla na suñu borom defal leen ndam. Vraiment tout Sénégalais ñu ngi leen koy yéene, di leen ko ñaanal, di leen defal doog. Yàlla na suñu borom may leen ndam bu sedd guy adduna Sénégal, parce que pour une première on a besoin de l'étoile. Yàlla na suñu borom defal ñu ko.
Waaw, mi ngi noonu rek. Waaw, kontaan nañ ci yow. Di ñëw nag ci Aziz, Abdou Aziz Ngo. Waaw, ñu ngi am mbégte ci yow. Waaw, di la wax rek, waaw, tey rek ñu ngi ci veille finale bi.
Waaw, final bi moom as li nga def nii rafet na lool. Parce que fii nii ay ñoom ñoo fi nekk. Ay anciens joueurs ñoo fi nekk, war nañ mën a wax nag ci affaire sport. Sénégal daal lépp li ñuy wut nii, depuis Caire 86, jamono ñoom Bocandé ak Thierno Youm ak ñoom Lokot, ba tey jii génération ñoom El Hadj Diouf 2002, Yàlla nañ ko Yàlla yombal ren ñu jël coupe bi mu sedd guy, ñu am ndam ci barke yonent bi. Wasalaam.
Amin, amin, amin. Géej, looy wax?
Waaw.
Li may wax mooy Yàlla nañu Yàlla may ndam rek. Ndam li seddu guy. Jot na nag, namm nañ ko. Xam nga loo namm mooy loo mus a xam, musuñu ko xam. Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke yonent bi.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf. Kontaan nañ ci yow.
Yàlla rek ñu may ñu ndam. Amul équipe buñ gën Afrique. Kon dañu war a jàppale suñu gars yi, ñaanal leen rek ñu dem. Ba ñuy dem koy dañ ne duñ dem, te fi ñu del ñu ngi ba final. Mu ñu dul jël ndam rek dem, parce que man mënu ma jàpp ne Égypte mun nañ tee. Bilaay, Égypte ñoo gën a baax. Te Yàlla na Yàlla may ndam suba, incha Allah, du yàgg.
Looy wax joueur yi?
Joueur yi moom, lu may wax leen ñaaxaat rek. Fulla bi ñu doon def ba léegi nañ gën a yokk rek. Ndax ndam, dañoo xiif ndam, dañoo xiif coupe. Ça fait des années ñuy daw si ay coupe. Dañu war a indil coupe bi, population bi kontaan, ñëpp kontaan, xol yi neex waa dëkk bi mel ni mu meloon, parce que fii dëkk sport la. Fii Sénégal dëkk sport la. Dañu war a jàppale jeunes yi, jën leen jàppale bu baax a baax a baax. Te des fois tam ñuy fàtte ñu ci boole locaux yi, bu ñu fàtte locaux yi. Des fois tamit di xool ci kaw rek. Locaux yi ñu ngi fi de, mun nañ football de, booy kenn dàqul football. Mais Aliou Cissé moom maa ngi koy ñaaxaat su lii jàllee muy gën a xool ci boole locaux yi tamit. Locaux yi mun nañ fi te suñu championnat am neex na, na ci nañ si boole baax a baax. Waaw, kontaan naa.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar, naka moom, ziar naa la bu baax.
Ñu ngi am mbégte rek, moom tàllal la micro, comme ta fierté la ci man, parce que da ngay def ay analyses yu am solo ci football, parce que xam naa ne yaa ngi suivre football bi. Tey jii nii ñu ngi ci veille finale bi. Tey jii nii boo doon wax équipe nationale, di lancer message, di wax tey jii nii nan la ñu war a taxawaayee suba pour mën a jël coupe bi, lan ngay wax?
Waaw Mamoun, ginnaaw su ma ñaanalee équipe bi ba pare, analyse bi may njëkk a def bi mooy suñu troisième finale après 2002 ak 2019. Kon nekkatuñ ci gan. Te itam néew na équipe tegale trois finale perte ko. Équipe perte na deux finales, mais ci archive CAN gisuma équipe bu tegale trois finales perte ko. Kon Yàlla nañ ci Yàlla suturaal, bu ñu ci àggee ñu jëlaat ko ak jàmm. Xaj na nag gagné nañu expérience diggante bi, parce que ku xool équipe bi di nga gis li mu joué premier match, deuxième match, troisième match ak li mu joué huitième de finale ak quart de finale ak demi finale bokkul. Équipe bi màgg na ci bu baax. Compétition nag moo demee noonu, looy gën di dem di gën di màgg. Xaj na tey mën na am, mën nañ ci bañ a am tiit. Parce que li Sénégal joué huitième de finale ak li mu joué quart de finale ak li mu joué demi finale bokkul ak li mu joué trois premiers matchs am. Parce que xaj na effectif bi motul woon, mais gis nañ ne ba équipe bi effectif bi matee ba léegi, wax dëgg Yàlla, jeu bi ñu doon jooytu ci équipe bi am nañ ko. Ñu ngi dugal ay bi, équipe bi mi ngi am jeu. Xale yi aussi itam ñu ngi dem ba jeex li ñu koy wooyee, di volontaire, di jouer, di joxe seen bopp bu baax. Kon am nañ ci yaakaar ne Yàlla dinañu may ndam bi yoon. Ndax bu dul dara, coono bii nga xam ne moom la Sénégalais yi sonn rek, dëgg la, ñoom ñu ngi ci terrain bi di sonn, mais itam bu fàtte, xam nga tey koñ boo fi ñëwee xam ne 2 jours xale yi ñu ngi ci nekk di ko defar. Loolu rek war na tax Yàlla dimbali ñu coupe bi ñëw. Te wax dëgg Yàlla soxla nañ ko nag, parce que nag li ma la wax ci départ bi, mosuma gis fu équipe tegale trois finales perte ko. Kon Yàlla dinañu suturaal ba xaj na match bi contre Égypte, parce que Égypte ganuñu nag. Li mu joué ci biir tournoi bi ak li ñu joué ci biir tournoi bi, bu ñu ko ci dee xool, gënuñu. Mais nag attention, équipe bu mag la, ndax daf ko miin te dafa miin final. Ndax ku gagné sept bay dugg huitième CAN am, nga xam ne depuis ba ñu organisé, ba ñu commencé organiser CAN ba léegi mi ngi dem. Toujours buy demee itam daf koy gagné. Kon nu ñu bàyyi ko xel bu baax itam. Nañ bàyyi xel loolu bu baax ci Égypte.
Waaw, parce que li nga wax noonu, d'accord, nañ bàyyi xel ci loolu. Mais tey jii nii mën nañ wax sunu final ak Algérie, ñëpp dañu waxoon ñoo mën Algérie. Mais Algérie am na lu mu teg ba gagné ñu. Tey jii nii war nañu ci am jàngat foofu.
Waaw, xañ na waxan nañ sax, ñu bari waxan nañ ko. Mais itam final boobu contexte yi bokkul, parce que final boobu suñu premier match Algérie daf ñu gagné 1-0. Mais malgré 1-0 boobu dañ ko sonaloon trop ci biir match bi. Mais itam bi mu ñëwee final itam, même stratégie bi ñu tegaloon premier match la ñu tegalaat. Mais xañ na gis nañ ne Sénégal depuis huitième de finale am, quart de finale am, stratégie yooyu gars yi joué muy bloc bas, ñi ngi koy bëtt léegi di dugg di dugal ay bii. Parce que joué nañu Burkina, Burkina sax attaqué nañu. Mais boo xoolee contre Cap-Vert, Cap-Vert def na ko, dañ ko gagné. Xañ na kon mën na am changement am na tuuti ci tactique yi nga xam ne moom Aliou Cissé di joué. Parce que bloc bas yi gars yi doon def, mu ci bañ a dugg, mu ci mën a bañ a dugg, mi ngi ciy dugg di gagné.
Kon ba tey ñu ngi am, mën nañ am yaakaar ne même Égypte bu toogee ci camp itam, parce que sur le plan défensif équipe bu baax la. Parce que ñoom la plupart seen défenseurs yi duñu génn. Al Ahly la ñu nekk, Zamalek, Le Caire ak Arab contre acteur. Ñu ci bari yow xam nga fa parce que jaar nga foofu. Ñu ci bari duñ génn. Boo xoolee seen attaquants yi ñoo génn, moo tax toujours seen défense day baax parce que dañu tàmm di jouer, ñooy jouer ndoo championnat. La plupart défense Al Ahly wala Zamalek mooy ñëw. Loolu moo tax nag ginnaawam dafay baax, mais du dugal bii yu bari. Parce que soo xoolee 3 fois 120 minutes la def, muy huitième de finale, quart de finale, demi finale. Match yi mu joué yëpp prolongation def na ko, tiro bi la gagné. Te xam naa suba itam gëw ma ne dina attaqué Sénégal. Parce que bu dee côté offensif, Sénégal moo ko gën a offensif, moo ko ba ay attaquant nga xam ne mën nañu def différence bi toujours. Waaw, mais nag nu ñu bàyyi xel bu baax ne Égypte équipe bu mag la te miin na bis bi ñu jëm. Ñun nag dem nañ ci trois fois, mais lim ci dem moo ëpp ñun lim ci dem, waaw.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow. Waaw, kontaan nañ ci yow. Waaw, ñu ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar, grand as.
Fu kii bi toll, fu confiance bi toll, waaw.
Waaw, moom dañuy gagné. Waaw, bu neexee Yàlla dañuy gagné. Waaw, ñëw indi coupe bi fii Sénégal féetee ko. Waaw, aéroport lañ jëm. Def tertu ji gaynde yi ñëw dugg biir Dakar wër ko, rajax rajax rëjëx lañ koy def. Waaw, dañuy gagné coupe bi, téye nañ ko. Incha Allah rabbi, bu neexee Yàlla ak yonent bi, foog ñu feetee ko Sénégal gii. Incha Allah.
Suba kuy dugal bii bi?
Non, Sadio Mané nag moom dina dugal moom. Waaw, foog mu wan Salah nag na ko yow tamit maa la mën. Sadio foog mu wan Salah na ko maa la mën. Sénégal yëpp ànd ak moom. Xanaa gisoo biyam bi mu dugal? Amul ku ko mos a dugal ci africain bu ko mos a dugal bii boobu amul. Biu Sadio Mané boobu africain mosu ko dugal. Déedéet. Te bu mel noonu lay defaat sax wala bu dàq boobu. Bu neexee Yàlla ak yonent bi.
Incha Allah, li wax da waaw, kon jeex na waaw.
Un jour grand bi ñëw ba nii.
Waaw.
Ma ne ko ñëwoon nga def interview.
Waaw.
Ah, jig nañu, mais dañuy finalu, bu finale bu soobee Yàlla na nga ñëwaat defal ñu interview bu ñu waree finalu. Kon Yàlla dogal na ko nag final bi doon suba. Mu ñëwaat tey, ah, mu ñëw répété rek. Sa micro bi moom jig nañu, Yàlla nañ continuer di jig. Mu ànd ak nag coupe bu ñëw. Ñu jot ci coupe bi ak jàmm, feete ko jàmm. Am naa ci yaakaar bu baax a baax. Waaw, boobu am naa ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax.
Kon ban heure incha Allah suba wala ginnaaw suba, pour bu ñu fetee coupe bi laay ñëw ñëwaat nga waxaat.
Waaw, yow bu la neexee ñëw lundi soir wala mardi soir wala ci biir journée bi rek. Waaw, boobu ñu feete ko ba mu baax. Te bu soobee Yàlla di nga ñëw nag. Grand, di ngeen ñëw de yéen ñaar. Ñu feete ko waxaat, waxoon nañu, waxaat nañu, dañ nañu waxaat.
Incha Allah, incha Allah. Neex. Jaajëf. Waa, ñu ngi ci.
Maa gis na xale yi ñoom ñëpp a mobilisé wu. Defar seen décoration yu baax. Lépp rek nekk ci ginnaaw gaynde yi. Di leen ñaanal Yàlla defal leen ndam bu kawe seen jot ci barke Seydina Mouhamed ba coupe bi ñëw fii ñu bëggee. Waaw, fi wàcc.
Amin. Fu fonde bi tolloog kii bi, ngalax bi?
Fonde bi moom léegi mu noppi incha Allah. Waaw, des na tuuti.
Kon ñu ngi dem ñëwaat.
Ñu dem ñëwaat du si yàq.
D'accord.
Jox sa morom naan bi amul kersa, amul kersa, nañu respecté suñu Sénégal.
Toujours rek ñu ngi ci spécial CAN 2022, ñu ngi fii nag ci koñu Lawbe, ah, ay sportif a fi nekk di Lawbe, ay géwël, tukulóor, lépp a fi nekk. Sama koñ la de, mooy sama cosaan. Waaw, ba am na relève Asma moom fii.
Waaw, am na ay relève Asma mun fii, am na ñuy topp sa ginnaaw di roy si yow. Xam nga yow grand joueur nga woon. Gars yi mënuñ la fàtte si football ba tey. Yaa ngi fi, waaw.
Kon jeex na. Kon léegi dañuy ñëw rek, gis nañ koñ bi tey verte zone rouge, ngeen préparé seen final. Confiance bi mi ngi fi de.
Confiance baa ngi fi de, te incha Allah suba dañuy gagné. Waaw.
Gagné rek incha Allah. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam, ñu dugg si bisimilah rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabil alamin. Te xam nañ am nañ si yaakaar, mag ñëpp a ngi suñu ginnaaw di ñu dooleel, di ñu jàppale. Waaw, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax ne coupe dina ñëw. Comme yow suñu grand nga, dañuy gën a motiver rek, Yàlla baax na daal. Yàlla ñu ndam si dara yonent bi.
Mais dañu gis tey jii nii, mais xanaa da ngeen këpp kees, koñ bi yëpp dafa bëri, man gisuma ko feneen koñ.
Waaw, doole yi ñëpp la rek, ñëpp si jàpp. Parce que lu ñëpp jàpp rek mu antu quoi. Parce que dañ ne Sénégal moo aye. Kon ba ku romb sa dërëm ak sa ñaar dërëm xeebuñu dara, lu si waay def rek defaloo kenn, Sénégal nga defal. Te loolu rek Yàlla mën a sukkandiku rek may ñu ndam. Billaahi, te dañuy am ndam incha Allah.
Amiin, amiin. Yow looy wax joueur yi suba?
Non père, man lu may wax ci joueur yi daa bëri, mun naa ko wax fii une semaine sax du pare. Parce que cette finale là, on l'a rêvé pendant plus de 60 ans même. Le Sénégal s'est toujours battu comme des gladiateurs et on n'aime pas perdre aussi cette fois-ci. Wax dëgg Yàlla, dañ ko bëgg, dañ ko bëgg, jar nañu sax ñu xaru ndax finale bi. On n'aime pas perdre, le mot perdre ça n'existe même pas maintenant. Dañuy gagner suba, dañ koy dóor 2-0, mëne ko premier mi-temps, mëne ko seconde mi-temps. Waaw, boo gisee dañu décorer côté koñ bi, on est très content.
Coach, dañoo kontaan, xamuñu lu ñu fu ñu toll tey jamono ji. Émotion bu ñu am, c'est une émotion qui est éternelle et ça sera toujours. Nous sommes des Sénégalais, fiers d'être des Sénégalais et pour toujours. Billaay day jeex.
Ayca ayca, kaay kaay kaay, salaamaaleykum. Ayca ñu ñëw. Waaw, ah kii moom sama sœur la, maa ngi lay ziar.
Maa ngi doole ziar.
Mais dafa mel ni da nga confiant de.
Ah waaw, ah xam nga lu nekk da ngay gëm sa bopp. Parce que xale yi boo gisee koñ bi ni ñu ko taayaloo mu taar, macha Allah, ñu ngi ñaan Yàlla coupe bi Yàlla na ñëw ak jàmm ak salaam te mu jig ñu. Yàlla bu yaakaar tas ci barke Seydina Mouhamed. Gis nga koñ bi ni mu mel, benn koñ melul nii. Xale yi dem ba léegi ñu ngi ci di def ba ko daan def. Kon nag Yàlla na la Yàlla def li gën ci barke Seydina Mouhamed. Yàlla na coupe bi ñëw Sénégal. Waaw, ñu feete ko ci jàmm ak salaam. Loolu la ñu ñaan Yàlla.
Amiin. Ayca.
Yàlla nañ ko Yàlla yombalal.
Amiin.
Ci daraja yonent bi.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla indi fii.
Amiin.
Ci daraja yonent bi.
Amiin.
Bu ko wax dëgg Yàlla. Ah, bu ko defee dana kontaan de.
Amiin.
Sénégal yëpp nañu kontaan parce que ni ñu ko préparé. Ah, Yàlla nag du rusloo jàmm. Yàlla na ci Yàlla jàpp daal.
Amiin.
Waaw, Yàlla na ci Yàlla jàpp.
Amiin, amiin.
Merci.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Rek waaw, ñu ngi ci rek spécial CAN 2022. Ñu ngi fii nag ci benn tali, ah ñëw nag ci watu koñu, mën nañu wax ni Séni fii la dëkk. Waaw, Séni Dieng. Waaw, muy koñu Ndiouga Kébé. Mooy ñëw nag gis supporters yeeg habitants yi. Waaw, ñu ngi préparé seen final suba. Waaw, dama leen gis nag, waaw, gis leen ñu gis ñu confiant. Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar.
Bu baax oui, As, ñu ngi ziar bu baax di la santaat bu wér. Oui, di kontaan ak mbégte. Ah, yow moom xam nga sunu grand nga, sunu fierté nga. Fierté quartier bi nga, yow fierté mën naa ne national. Ah, yow moom ku la xamul ñun xam nañ la te du tey nag. Ah, nga nekk nit ku baax, nit ku social, waaw, nit ku mën a jàpp si bis jàmbur. Ñu ngi lay dalal bu baax di la ziar bu wér.
Waaw, mbégte rek, mbégte rek la ñu am parce que dañu gis tey jii nii ngeen am benn engagement, am benn solidarité di préparer final bi tey. Mun ngeen ma wax tey jii nii finalu suba bi noo leen koy dundee?
Waaw, final suba bi nu ñu koy dundee rek lu dul nekk bi boobu ba léegi nii ñun final bi mën naa ne sax si quart de finale lañ commencé dund final, quart de finale lañ tàmbalee dund final. Kon nag kon xam nga ne ñoo pare final lii ñun nekkul ñun gan, mais saa su ne rek dañuy gis suñu bopp, ñun dañuy gis ne final bi daa am lu leen lu ñuy jariñ te tamit li ñuy jariñ ba pare noonu la ñuy jariñee, dañu ko jaral tamit. Waaw, tey boo gisee gars yi yëpp nga gis nii buñ fii la ñuy fanaan, kii mooy garde fii mook booy bi xam nga depuis veillée xam nga saa su ne ñii nga gis nii ñëpp suñu président ngi nii Thier alaa ngi nii gars yi xëy na tam ñoom dinañu gën a mën a porter si wax. Waaw, derrière nag Seny Dieng.
Waaw, Seny, waaw, parce que waaw loolu foog ngeen wax ko parce que seen doom seen doom fii la dëkk, Seny Dieng ñu koy wax. Waaw.
Mooy président gars yi. Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaw, di am kontaan bu baax a baax si seen teewaay fii quoi. Franchement, parce que lii dafa neex quoi. Waaw, lii moom ku nekk ñaan na ko suñ borom quoi. Xam nga rek, waaw, Coupe d'Afrique dafa doon loo xam ne essayant yi dégg dëkk yëpp presque Afrique moom la ñuy ñaan pour am ko quoi. Kon donc bu ñu demee ba Sénégal finalu rek, xam nga loolu ndam la quoi, kontaan la parce que football dafa doon loo xam ne moo mën a kontaan loo askanum lëmb quoi. Kon donc essayant yi dégg bu askanu Sénégal kontaanee rek ñëpp kontaan nañ quoi. Di ñaan suñu borom nag suba mu may ñu coupe li ci barki Cheikh Bamba quoi.
Amiin waay. Jaajëf, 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 kontaan nañ.
Maa ngi fi.
Yow yaay kan?
Man Astou.
Astou, waaw, looy wax suba ci match Sénégal bi?
Xanaa gudd fan rek dama yal na Sénégal gagné.
Amiin, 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 amiin. Anamu ana maa jigéen anamu anamu mage ngo kii kan la? Kii maa jigéen la. Yow na nga def?
Maa ngi fi, Papa Diop.
Ah, yaa ngi ci jàmm?
Jàmm bu baax.
Préparé final bi de. Ah, looy wax suba, looy wax joueur yi?
Ah, ñu leen ñuy wax nu góorgóorlu rek. Ñu def ko ni ñu defoon barki démb rek. Coupe bi daal soxla nañ ko moom. Waaw, bëgg nañ koo jël incha Allah.
Incha Allah.
Mu sooba Yàlla.
Looy wax Aliou Cissé?
Ah, Aliou Cissé lu wax ko mu def rek, kon ni mu doon def kon def rek. Waaw, kon def kii rek.
Waaw, kon leer na.
Leer na.
Jërëjëf.